En l'occurrence le directeur général de la police nationale, le directeur général adjoint ak le directeur de la sécurité publique et naturellement le commissaire spécial de Touba. Di remercier encore une fois suñu collaborateurs yi, te ki ci gën a jege di le lieutenant de Guy Mbind, mu ngi nii depuis ci suba ba léegi ñu nag ñoom ñoo bokk liggéey bi. Di leen ñuy wan ni même bu fekkee ni commissariat Ndamatou ñoo organiser lii, jàpp leen ni police ñoo ko organiser, parce que au niveau de la police xamuñu distinction yooyu. Initiative nag dina jógee fenn, mais nañ ko def ni yëfu police la rek, du yëfi commissariat Ndamatou, du yëfu commissariat spécial, du yëfu commissariat poste police bu Guy Mbind. Mbir la boo xam ni initiative bi fii la amee, mais njëriñ gi mën na romb commissariat wu Ndamatou ba jàpp yeneen service yi fi nekk yépp, parce que on est une police une et indivisible. Lu laal kenn laal ñëpp, te yaakaar naa ni tey ci tey munoo jël benn commissariat nga bëgg ko xalab ñu ci des. Loolu du démarche, te loolu taxul tamit ñuy organiser journée porte ouverte bi. Beneen mbir bi ci am mooy di sant autorités religieuses yi, di ci jiital Serigne Mountakha, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di sant aussi son porte-parole ci jàppale bi nga xam ne jàppale nañu ko ci liggéey bi ñu nekk fii ci diwaanu Touba. Di sant aussi les autorités administratives, en l'occurrence le gouverneur, le préfet du département de Mbacké, le sous-préfet, mais aussi di sant aussi le maire de Touba ci collaboration bi nga xam ne am na ko ak police durant bi ñu fi nekkee lépp. Su loolu weesoo, di sant aussi suñu dëkkandoo yi, mi chef de quartier, chef de village yi, délégué de quartier yi, di sant askan wi tamit ci taxawaay bi ak lépp li nga xam ni def nañ ko. Di remercier aussi la presse, parce que depuis bu ñu initier journée bi, ñu ngi ñuy ànd ak ñoom ci ay reportage, ci ay jàppale yi nga xam ni def nañ ko ak ñun ci lépp li nga xam ni journée bi laaj na ko. Di beral cant ñi nga xam ni ñooy catégorie socio-professionnelle, parce que mën naa wax ni depuis ci suba ba léegi sama bureau ay visites yi ma fay recevoir ci catégorie socio-professionnelle yépp. Su ma waxee catégorie socio-professionnelle yépp, nañ comprendre que ni bépp bànqaasu liggéey fu waay mënta nekk ñu ngi lay sant, parce que recevoir naa fi ay ñi nga xam ñu ngi yëngu ci wàllu charrette, ñi nga xam ñu ngi yëngu ci wàllu oto, ñi nga xam ne ay parking lay yor di jaay, ak ñeneen ak ñeneen, commerçant yi bàyyiwuma leen. Donc su catégorie socio-professionnelle boo xalaat rek recevoir nañ ko. Kon donc ci loolu noonu rek buñ ci yemoon, mën nañ wax ni journée porte ouverte bi atteindre na ay objectifs, parce que atteindre ay objectifs rombul nga bëggoon a cibler ay nit mu mel ni ay askan wi la, nga gis catégorie socio-professionnelle ku nekk ñëw indi fii ay délégation pour saafonte police. Kon donc mën nañ wax ni loolu satisfaction la. Journée bi nag li ko waral gudd na guddul, li ñu bëggoon mooy lan? Mooy instaurer un sentiment de confiance entre police ak les usagers. Sentiment de confiance boobu noonu dañoo bëggoon jéggi le concept de police citoyenne pour jox ko jëmm. Jox ko jëmm moo nekkoon lan? Organiser benn journée porte ouverte bi nga xam ni dañuy fexe ba nga xam ne lii di clivage yi nga doon am wala ay préjugés yi doon am diggante askan wi ak police ñu jéggi ko, ba nga xam ne nit su amee njàqare dina mën a ñëw saisir service de police sans pour autant mu ci am ay hésitation wala quoi que ce soit. Donc loolu moo taxoon ñu bëgg def journée porte ouverte bi. Journée porte ouverte bi nag ay pàcc la yoo xam ni am na luñ ci def ci suba si, ñu nekk ci deuxième phase bi. Ci suba si def nañ fi ay don de sang ak hôpital Ndamatou, te don de sang boobu noonu suñu yéene moo nekkoon atteindre plus de 30 poches ou 40 poches yoo xam ni dañ koy jébbal banque de sang bu hôpital Ndamatou. Yàlla def na nag jéggi nañ sax yaakaar gi ñu ci amoon, Parce que dem nañ ba am 63 poches, mu nekk loo xam ni satisfaction bu rëy la, parce que xam ngeen ni tey lii di hôpital day soxla ay deret ci ay jafe-jafe yoo xam ni parfois dañ koy am ci ay service, mu mel ni tey ci tey ay accouchement wala ay accident. Ñun si suñu xalaat ñu yaakaar ni bu ñu defee lii war nañ see mën a defaale don de sang ba nga xam dinañ mën a jàppale hôpital Ndamatou ci loolu. Donc loolu moo nekkoon jubluwaay bi te yaakaar naa ni am nañ ci satisfaction. Bu loolu weesoo nag, ñu entamé la deuxième phase. Deuxième phase bi du lenn lu dul saafonteeg askan wi ci ay thématiques yoo xam ni dañ ko choisir, méngale ko ak jamono, méngale ko ak jamono ci xew-xew yi nga xam ne ñu ngi fii am. Ñu yaakaar ni baax na ñu taxaw waxtaan ci, jéem a xool yan solution la ñuy def. Mais balaa ñuy wax solution, dinañ ci def diagnostic, xool état des lieux, lan moo fi am ak lan moo war a ñu joyanti ko. Ci thématique yooyu noonu ci njàppoon ci ñaar mooy ce qu'on appelle la gestion sécuritaire ci wàllu daw dem beeg dikk bi. Ñu gis ni accident yi bëri na, jafe-jafe yi bëri na, ñu jugé woon nécessaire def ci benn thématique, waxtaan ci ak askan wi, xool nan lañ ci defee ay saafara. Ñaar nag, ñaari sous-thème lañ ci choisi, mooy la prévention routière, mooy nan la ñuy def ba gën a joyanti tey lii di wàllu transport, lii di wàllu sécurité routière ak les accidents. Lan mooy indi accident yi, lan mooy jafe-jafe yi, lan mooy cause yi, lan mooy conséquences yi, yenn solution la ñuy préconiser. Suñu jógee ci loolu, ñu jéem a aborder la thématique de la délinquance à Touba. Délinquance à Touba, ku ko fi wax da nga am ay xeetu typologie de délinquance yoo xam ni da nga ko fi wax. Ñu ànd ak suñu naataango bi mi le lieutenant de Guy Mbind, ñu bëgg mu baaxee ñu tuuti rek, campel ñu le débat sur xeetu typologie de délinquance yi nga xam ni am nañ habitude di ko gis ci Touba, ak lan mooy sabab bi, ak yenn pexe la ñuy jéem a def ba nga xam ni loolu dina wàññeeku. Ñu ànd ak suñu naataango di suñu élément mi adjudant Faye, nekk OCRTIS, représenté fi OCRTIS ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu drogue. Moom tamit mu baaxee ñu tuuti ci wàllu drogue, parce que dañoo gis ni bëri na fi lool, parce que saisie chanvre indien yi ñuy ami wala déferment yi ñu ami, soo xoolee trois quarts yi yëpp c'est lié au trafic de chanvre indien ou bien à la détention de chanvre indien, mooy maanaam sinébar bi, yamba bi. Loolu tam ñu bëgg mu baaxee ñu ci ak ban jeexital la am ci askan wi, ci santé bi, ci wér-gi-yaramu nit ñi, ba nga xam ne tey mu ngi lor ay doomu aadama te jëlaguñ ci benn matuwaay. Loolu nag balaa ñu ci yegg, du ñàkk avec waa régie dina am benn vidéo boo xam ni dinañ ko def projection. C'est un publi reportage boo xam ni bëgg nañ teg ko mu nga xam ni ñu xool ko ci écran géant yi, muy doxalin wala témoignage yoo xam ni nit ñi am nañ ko ci lii bi. Ci vidéo boobu rek ñu ciy sant di gërëm Arona Cissé bu Sen Vision ci liggéey bu mucc ay bi nga xam ni def na ko, parce que tamit c'était pas évident en un laps de temps nga jéem see def benn vidéo, recueillir si ay commentaires ou bien ay avis. Donc kooku dañ ko ci sant di ko ci gërëm. Yaakaar naa ni su loolu weesoo ñu ibbi ay débat rek. Yaakaar naa ni Fall Gueye dina continuer ci loolu, ñu xool nan lañ koy defee su di ci paree mu dugal vidéo yooyu noonu.
Man maa nekk Guy Mbind depuis bi mu tollee at ak léegi. Ñu bëri nag duñ ma xam ndax man damay dund dund ci pax rek, liggéey wàcc dem ñibbi. Xëy na looloo tax, mais ku la ñee laa, commissaire Thioban, parce que xëy na maa la jiitu ci police, yaay sama kilifa d'abord, maa la jiitu ci police, gis naa lu nekk it, mais ku la ñee laa tey, parce que woote ñëpp ñëw yombul. Ci mën nañu wax seen ànd du neex, charretier ak alkaati mën nañu wax seen ànd du neex, ndax alkaati moom ànd ak moom day neex ci jamono rek, waaye tôt ou tard day naqari, ndax dëgg ji bu jotee faaw am position. Ku la ñee laa, Yàlla na la suñu borom lafal cat. Cofeel bi ma amoon ci yow, Yàlla mi ma tiim xam na ni yokku na tey, ndax tey ci suba Daa am kàddu yu fi jib, nekkuma fi, nga jël kàddu wax wax ba wax loo xam ne romb na sama njort. Yàlla mi ma tiim xam na ni bu ma la fonkoon benn, fonk naa la fukk.
Macha Allah.
Yàlla na la suñu borom lafal cat. Amiin. Ñaareel bi mooy xëy na thème bi ñu ma jox mën naa cee wax, waaye doon na gën a neexit ñu njëkkee ci population bi, ñu wax lan mooy seen, lan lañ soxla ba pare ñu soog ci mën a tontu. Mais nag comme programme bi noonu la tëddee aussi, dinaa ci jéem a xuus tuuti rek. Da nga wax la délinquance à Touba. Mën naa jàpp ni la délinquance dans le monde, la délinquance au Sénégal, la délinquance à Touba. Pourquoi à Touba? Li may njëkk a wax comme pàcc bu njëkk bi mooy du loo xamee ni Touba rek la am, mais ñëpp nangu nañ ni dafa am particularité. Man de at bi ma fi def 2004 ba léegi maa ngi ci police, dama cee teel a dugg nag, màggetaguma lool waaye dama cee teel a dugg. 2004 ba léegi maa ngi ci, mais li ma jànkoonteel ci ay xeetu délinquance fii ci Touba mosuma koo gis. Ça ne veut pas dire que ni fii la yàqu-yàqu yu ëppee, mais daa am une particularité toute spéciale, te particularité fu mu am faw traitement spécial am. Donc délinquance à Touba am na particularité, dinañ ci dellu si ci kanam incha allah. Bu ma weesoo
Micro bi ñëwul de.
Su ma weesoo particularité bi, mën naa wax ni aussi c'est un fléau des temps modernes. Man nag di ngeen ma baal tuuti ndax damaa xaw a bëgg tubaab lool, mais bu ma koy traduire ci olof dañuy wane ni jafe-jafe la boo xam ni bu ànd ak jamono yu yees yi ñu ne. Li ko waral nag dafa fekk ni àdduna day dox, te Touba ci àdduna la bokk, lu mu spécial spécial ci àdduna la bokk, donc faw li xew ci àdduna bi aussi du ci mucc. Moo tax su ma doon poser première question bi mooy lan moo waral bii xeetu délinquance fii ci Touba. Wax nga ko sànq, dem nga ba ni typologie de la délinquance à Touba mooy xeetu délinquance bi am Touba, comme bi am ci Sénégal yépp la, mais man ci sama fan yu néew yi ma def Touba gis naa ni nous avons une délinquance juvénile. Maanaam ci li ma xam man Guy Mbind gi ma nekk, li ëpp ci li ñuy déféré ci ay cas ay xale la. 14 ans, 15 ans, 16 ans, 17, gën kaa bëri 27, 27 ans, 25 ans. Loolu am na lu muy firi. Sama jàngat bu njëkk bi ma ci njëkk a def mooy ñu njëkk ñi dañ leen a yar ci daara yi lañ nekkoon, jóge ci daara yi, jàng liggéey, tey ñu màgg nekk ay mukallaf. Mais ñii nii li ma gis mooy donte la ñu ngi dem ci daara yi, mais yàgguñu ci daara yi, te ku yàggul ci daara faw nga dem ci mbedd. Loolu mooy njëkk jàngat bi ma ci njëkk a jàng. Mën naa bañ a doon nag ñëpp jàngat, mais man loolu laa njëkk a gis ni comme première cause. Dama ragal caméra nag, moo tax ma doon présenté wu sànq parce que du may faral di kii. Donc li ma njëkk a jàng ci xeetu délinquance boobu mooy que ni donc elle est juvénile, ay ndaw la, yàgguñu ci daara, dañuy nekk ci mbedd mi. Bëgguma nag stigmatiser benn catégorie ou bien benn domaine d'activité, maanaam joxoñ ni ñii ñoo amee délinquance bi à Touba. Mais parce que dégg naa ci waxu commissaire Thioban sànq mu ne ci ay collaborateurs am charretiers yi bokk nañ ci. Bëgguma leen a joxoñ nag ndax ñenn ñi samay rakk lañ, ñenn ñi samay jarbaat, ñenn ñi samay doom, mais ci ñoom it ay xale rek lañ. Xale moom faaw mu def ko xale. Donc bokk na ci li ñuy faral di déférer lu bëri, daanu leen ci tudd.
Am na am amul, tribunal mooy atte wax kan moo def ak kan moo deful. Loolu am na, mais en tout cas xale yu bëri yi nekk ci mbedd mi, bëri na ci ñoo xam ni ñoom la ñuy faral di jàpp. Da ngay nekk sa kër, toog ak sa njaboot, xale bu ndaw 12 at, 13, ñëw dugg ci biir kër gi, def groupe, ñëw këpp téléphone, génn dem. Loolu Touba rek laa ko gis. Donc xale yi nekk ci mbedd mi tax na pour ñu bàyyi ci xel, ñun ñëpp ay waajur lañu. Loolu ci catégorie, ci rubrique bu typologie bi mën naa ko ci tudd. Mën naa wax aussi li gën a waral délinquance bi am Touba xaw a am tuuti jafe-jafe pour résoudre ko, donte le police mu ngi ci def amaana kéem kàttanam, mooy particularité ville bi. Police ni muy doxee, ku ko xam xam ni sañ-sañ lay demee. C'est ce qu'on appelle autorité d'initiative. Dañoo am sañ-sañ, waaye nag Yàlla dafa dogal Touba aussi daa doon dëkk boo xam ne dëkku sañ-sañ la. Ñaari sañ-sañ nag bu ñu dajee, faw aussi waxtaan am. Moo tax ma ni lii commissaire Thioban def, police yëpp a ko war di def. Waxtaan boobu dina tax caractère spécial bi ñu wax ci Touba, nga xam ni da ngay def li ñuy tuddee des contrôles inopinés à outrance, mooy maanaam di doxe sañ-sañ, dox ba dajanteeg ñaari nit yuy dox, ngeen leen sëñ bi na ngeen def, police, ma xool sa carte d'identité, yëkkati sa loxo, ma làmb say poche. Loolu mooy liggéeyu police. Buñ ko noppee def rek, sécurité jóge fi. Malheureusement nag, comme ni ma ko waxee, dëkk bi ñuy doxee dañuy doxee sañ-sañ, te it mënoo dox dajanteeg kuy dem nga ne ko ma làmb say poche, fekk na sang bala sang bàyyi doxal bi. Donc gis nga problème bi muy posé bi, moo tax il faut rencontre yu mel nii di am ba nga xamee ni population bi day toll foo xam ni moom mooy soxla sécurité, mu bàyyee boppam police. Léegi nag police am na responsabilité wu ku la jox boppam nga def ci moom lu dul farata ak li yoon maye. Du tere worma, du woo rek, du tere teggin. Loolu aussi waxtaan jataay bu mel ni bii nga amal bu am solo la. Bu loolu weesoo aussi, mën nañoo jàpp ni bu caractère particulier ville bi rombee, mën nañoo jàpp ni dangaa poser commissaire Thioban les premiers jalons de la solution. Yow dangaa daanaka poser problème rek résoudre ko. Mooy ce que vous êtes en train de faire, c'est ce qu'on appelle une police de proximité. Yow tey dangaa wane ni police nii la war a demee, population bi ak police dañoo war a jaxasoo. Bu ñu jaxasoo, problème am, parce que tubaab day wax ni tout ce qui se fait pour moi sans moi est contre moi. Maanaam lépp loo jàpp ni yaa ngi koy def pour man sama njariñ te boolewuma ci, def nga ko contre man. Kon bu ñu ci jotee waxtaan, ñu xam ñoom lan mooy seen solution, parce que gis naa ni ci dernière rubrique bi yaa ngi ni da ngay jox parole les populations ñu wax. Suñu waxee, yow nga wax li fi ne, su ko dëgg rek lalee, solution dina génn. Donc pour ça aussi, moi je vous félicite pour cette belle initiative. Donc police de proximité boobu noonu, li koy ngeen jéggal ma ñu caméra bi. Tey borom bés bi commissaire Thioban la, te dama faral, dama tàmm su may wax ak nit di ko xool, ndax moom wax ji. Donc commissaire Thioban, encore une fois félicitations. Leneen li ma jàppaat aussi ni mooy ci ñun la, parce que it ku ñu jox lu toll ni tenue police, ah, état desee la tu la dara. Donc ci ni nga koy doxalee, war ngaa fexe ba nit ki gis ci boppam, mooy mu ànd ak fulla. Man moom lu amul fulla doxuma ci, waaye nag mu ànd ak teggin. Boo ràññee rek, daanaka di nga mën a doxal sa liggéey. Xëy na amaana ci début bi nit ki dana am nu mu ko jàppee, nu mu ko gisee, mais bu ko dëgg rek lalee, bu yàggee dina daw dellu si ni la ah, neexul ba neexul de, la nga waxoon mooy dëgg. Donc jàngal nga ñu bés ni tey ni Aussi dañu war a associer les populations dans les actions yi ñuy def, mooy gën a ubbeeku, gën ci boole teggin, gën ci boole kersa aussi. Loolu aussi suñu responsabilité la, ñun ñi nga xam ni ñoo jiite aussi alkaati yi nekk fii nii, parce que am na loo xam ni autorité policière bi ci gën a kawe du ñëw mukk di ñu ko defal. Dañ lay responsabiliser rek, bàyyee la nga doxe ak sa sago, mais en respectant quand même li nga xam ni moom mooy charte police. Donc ci loolu, renforcer aussi les pouvoirs de police bu ci ñàkk, mais aussi population bi accepter. Man, c'est ce que j'appelle l'acceptation par les populations, c'est-à-dire il faut nit ñi nangu, il faut nit ñi nangu police am benn sañ-sañ ci ñoom, parce que il y va de la ville. Ngeen jégal ma ci tubaab bi. Fi ñu toll, li ma jàng ci at bi ma def Touba, amul dëkk dañuy wax Dakar rek, parce que man gone Bawol laa, Bambey laa juddoo, fa laa yoroo, murit laa, te bu ma dee fii laa bëgg ñu suul ma.
Yàlla na yéex.
Ah, nga ni Yàlla na yéex, amiin. Li am solo mooy bu ñu bëggee, parce que Touba du loo xam ni c'est, damay dégg ñuy borom xam-xam yi ñuy wax léegi nii nañ bu ñu waxati mouridisme, nañuy wax mouridiya, parce que du loo xam ni day jeex. Loolu moom vraiment j'en appelle toute la population. Ñun ñëpp ay murid lañ. Dama koy faral di wax, ñenn ñi ma xam xam nañ ko, xëy na ku xamul doo xam fi may waxee, mais man li ma bëgg jàppe ni sama yëfi bopp la. Damaa wax ni Touba ñaar moo fi am. Da ngay liggéey benn fayeeku ñaari yoon. État da lay fay nga def sa poche ba pare, borom dëkk bi fayal la boppam. Donc loolu soo ko mënee am, sant Yàlla bu baax a baax la. Mais nag dafa am lu mu laaj. Li mu laaj bokk na ci la population vraiment. Man ñi ma xam, en tout cas Guy Mbind, dama leen woo chaque jour, loolu la. Il faut nit ñi aussi nekk toujours dans une logique d'acceptation, mooy maanaam nga nangu sañ-sañ bi alkaati bi am ci yow, fekk mu ngi respecté nag yow it say sañ-sañ. Ça c'est très important. Et loolu commissaire Thioban jàngal nañu ni waxtaan yu mel nii muy indi loolu. La preuve en est que bu population bi jëlee kàddu, dinañ mën a wax ñoom li leen neex ak li leen naqari, wax li ñu bëgg, ñu nit ñu wax leen li mën a nekk rek. Bu boobaa ànd bi dina tax mu gën a yàgg te gën a dëgg. Ci su ma defee vue d'ensemble ci thème bi, pour bañ a guddal, parce que depuis ce matin les gens sont là. Xëy na bu ñu demee ba ci biir, bu amee ñenn ñoo xam ne am nañ ay préoccupations particulières, mooy maanaam yenn laaj yoo xam ne ñoom bëgg nañ koo xam, maanaam bokk na ci: est-ce que policier am na droit fekk la nga toog ci sa biir oto, mu ne la jox ma sa carte d'identité? C'est le moment de poser la question. Fii lañ koy laajee, te bu ñu ko laajee, bu soobee suñu borom daañu leen ci tontu, parce que pour man loolu lay jariñ jataay bii, parce que am na loo xam ni xëy na da nga ni commissaire Thioban de ñemee ma koo laaj ndax dama kaa fekk nam toogee, wala lieutenant Mbaye de ñemee ma koo laaj ndax nangam. Mais fii moom porte ouverte la, moom moo ñeme ba tijji buntam. Ku tijji say bunt, nit ki buy dugg du fëgg, da lay laaj ndax. Et loolu maa leen ko jox comme benn ci question yi mën a génn: est-ce que alkaati am na droit fekk la nga toog sa buntu kër, mu ne la sëñ bi ma xool sa carte d'identité? Bu boobaa commissaire Thioban dana ci indi réponse. Bu ma mayee dogal ma indi ci ay réponse, ñu waxtaane ko, ndax buñ fi jógee mu am njariñ, ku nekk jëlee fi au moins njariñ. Loolu daal xam naa bokk na ci yenn points yi nga xamee ni bëggoon naa ko indi comme ci thème bi mu indi, donte le mënuma koo wax ba mu mate. Mais encore une fois, commissaire Thioban, Yàlla na la suñu borom lafal cat. En tout cas moi je vous félicite et je vous encourage, et cofeel bi yokku na ci, waaye ñee naa la lool, ndax woote ñëpp ñëw yombul.
Damay commencer sama kàddu par remercier le commissaire Mass Thioban ci initiative bu am solo bii mu jël. Vraiment du ma wax ni c'est la première fois, mais c'est rare ñuy gis genre rencontre yi di boole ay policiers ak ay civils. Moom nag ci cadre bi ñu ko teg mooy cadre police de proximité. Wax na ko sànq bi muy jël kàddu, nee na population bi dañoo war a xam ni police bi ñoom seen police la, ñoom la fi nekkal, dañ ko war a approprier wu.
Liggéey bu ñu mën a def, yaakaar naa ñi nga xamante ni si ñoom ñoo dëkk si localité bi, ñoom ñoo si njëkk a jariñu. Donc di leen ñaan Yàlla ngeen di leen ñaan ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax, encouragé ko, parce que dynamique bi mu nekk dynamique bu am solo la. Bu ko neexoon mën nay tëju si bureau, def liggéeyam, wàcc dem ñibbi, weer bu dee ñu fay ko, mu toog croiser les bras. Mais initiative bi mu jël, c'est pour expliquer population bi que ni police bii di fii di commissariat Ndamatou, commissariat waa koñ bi la. Donc ngeen jàpp si lépp loolu si man rek. Bon, ñun nag dañuy essayer donc def benn waxtaan ci drogue. Comme bi ma commissaire woowee, saisir autorité yi, ñu yabal ma pour ma ñëw fii ñu waxtaanee wàllum drogue. Pour ñu ko xamul, mooy Sénégal. Donc comme ni ko Léna bi waxee sànq bi mu wax ci wàllu délinquance de manière générale, monde bi moo toll foofu. Dafa nekk phénomène boo xamante ni si yemul donc ci Sénégal, mais c'est un peu partout dans le monde, fépp la ci monde bi. Di phénomène nag boo xamante ni si bu jaaxal ñëpp la, jël ay proportions yu xaw a jaaxal askan bi. Dañuy dem ba sax ñenn ñi di am ay jiixi jaaxal ndax ñoom am nañ sécurité wala amuñu sécurité, ndax rek fi nga xamante ni si jafe-jafe insécurité foofu la toll.
Di jàpp ci liggéey bi.
Donc dañuy jéem a rek apporter ay quelques réponses ci phénomène trafic de drogue bi ak l'usage et de trafic de drogue.
Seen teew rek
Donc di gën a orienté wu ci ndaw ñi. Ci ndaw ñi la ñuy gën a orienté wu, parce que phénomène la boo xamante ni si même bu fekkee am na ay mag ñu koy jëfandikoo, yaakaar naa ndaw ñi la gën a affecté.
Baax a baax, merci, jërëjëf.
Léegi nag dañuy jéem a commencer par expliquer leen lan mooy drogue. Drogue dafa nekk benn substance, maanaam mbir la moo xamante ni si tey ki ko jël, bu ko jëlee day indi ay njeexantal ci yaramam, indi ay njeexantal ci comportement am, indi ay njeexantal ci melokaanam de manière générale. Est-ce que doo ma ko teel?
Tey yëpp kay laa doon mën moom tey kenn day ñëw toogee ne ñu xaajoo.
Voilà, léegi comme ni ma ko waxee sànq rek, drogue daa nekk loo xamante ni si boo ko jëlee maanaam day indi ay njeexantal. Yàgg na nag nit ñi daaw ñu ku ci masaana wax dañuy def sa gémmiñ, parce que dañ ko jàppe woon comme loo xamante ni si kenn waru cee wax. Jamono nag dafa dépassé foofu. Moo tax tey commissaire ci programme bi mu jël mu boole ci drogue pour que ñu mën a apporter ay quelques leeral ci phénomène bi nga xamante ni si tey moom moo lëmbee jamono. Donc ginnaaw bi ñu ñëwee si li nga xamante ni si moom mooy drogue, dañuy ñëw ci les différents types de drogue, maanaam drogue yi nga xamante ni si moom moo am ak lu nekk li muy def si doomu aadama. Dañ ko classé en trois catégories, maanaam ñetti pàcc lañ classé drogue. Bi si jiitu mooy les hallucinogènes, mooy yi nga xamante ni si daf lay tàggalee sa sago ngay wax. Voilà, li nga xamante ni si mooy hallucinogènes yi, boobu dafay indi ay maanaam daf lay wax loo xamante ni si bëggoo koo wax, wala muy ay comportement yoo xamante ni si sax dañ lay xaw a féetale koo xamante ni si da nga xaw a tàggoo ak sa sago. Dafa am yoo xamante ni si tamit nag ay stimulant la, muy ñaareel bi. Yooyu noonu daf lay def loo xamante ni si sa yaram mënu ko teg la, maanaam nga mën a def liggéey boo xamante ni si amaana boo àndoon ak sa sago doo ko man. Loolu mooy les stimulants. Ak yoo xamante ni si ay dépresseur lañ. Yooyu maanaam day ralentir sa activité du système nerveux central, maanaam loo war a xalaat ci ay minutes, ci ay benn minute day xaw a yeexal la yeex boo xamante ni si boo ko waroon a xalaat ci ay 5 minutes da ngay xalaat ci ay 10 minutes wala une heure temps jëm kaw. Ay dépresseur day ralentir sa activité yi ngay def, da ngay mel ni comme vidéo bu ñu teg rek di ko ralentir, ngay def action yi ndànk par ndànk. Loolu moom mooy les dépresseurs. Donc pour ñëw ci catégorie yi hallucinogènes yi, mën nañ cee wax yamba. Yamba moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko fii. War nañ mën nañ ci wax aussi li ñuy wax ecstasy. Am na loo xamante ni si tamit li ñuy wax kétamine, moom it ci wàllu hallucinogène la bokk, mooy yi lay wax loo. Yi nga xamante ni si nag day ralentir sa activité du système nerveux central, maanaam xaw a yéexal sa activité yi. Bokk na ci cocaïne, mooy poudre bu weex bi.
Pour ñu ko xamul, méthamphétamine, loolu sous forme de médicament la, ak yeneen drogue yoo xamante ni si ci cocaïne bi ci lañ koy tiré di ko utiliser. Dépresseurs yi mën nañ ci wax lu mel ni wàllu héroïne, ay fentanyl ak lu ñuy wax septième ciel, loo xamante ni si boo ko utiliser, comme li xale naa wax naan maa ngi septième ciel, da ngay nekk ci beneen monde boo xamante ni si wute na ak monde bi nga xamante ni si ci nga nekk en réalité. Drogue yi nag, yenn yi day nekk sous forme de garab, maanaam ak gàncax lay doon, lu ci mel ni yamba. Yamba moom ci gàncax lay, comme gàncax lay mel, dañ koy bay, di ko récolter, di ko emballé, di ko jaay. Am na yoo xamante ni si nag ci ay drogue synthétique la, maanaam drogue yoo xamante ni si ay produits chimiques, ay scientifique ñoo koy créé, maanaam jël produit bi boole ko ak produit bi am ci effet bi. Loolu mooy les drogues synthétiques. Léegi buñ dañuy ñëw nag ci partie bi nga xamante ni si yaakaar naa moo ci gën a am solo, mooy li waral ndaw yi di utiliser yamba bi, drogue bi de manière générale. Parce que ku ne xam na ni ndaw dafa nekk période boo xamante ni si da ngay xaw a, maanaam da ngay xaw a ñàkk lu la protéger, parce que da nga bon doo toog kër ga lu bari, te parents yi pour ñu contrôler la tamit day xaw a compliqué. Bu ko defee ci ngay yëg soog a commencé di yëg sa bopp que ni yow léegi kilifa nga, màgg nga, am nga sañ-sañ def lii, am nga sañ-sañu def lee. Mooy ndaw. Léegi ñoom nag li ñu ci ut mooy li waral ñu koy jël mooy dañuy ut ci ay effets yoo xamante ni si maanaam boo ko jëlee tey mën na la def loo xamante ni si tey doo ragal ci li ngay def, mën na la wax loo xamante ni si doo ragal ci li ngay wax, mën na la yóbbu foo xamante ni si mosoo fa dem. Loolu mooy li ñu ciy seet. Li ñu ciy seetaat mooy ku ne xam na ne jamono dafa metti, am na ñoo xamante ni si dañ doon man mënatuñu, dañuy dem mën naa di utiliser drogue pour génne li nga xamante ni si moo nekk ay problème seen bopp, di ko utiliser drogue boobu noonu. Ñenn ñi moom àndandoo yu bon moom moo tax ñu commencé di jël drogue, parce que bokk naa ci groupe bi, demee ànd ak diw ak diw ak diw, diw ak diw dañ koy jël, man tamit demee ànd ak ñoom, kon dama kaa war a jël. Loolu tamit bokk na ñi nga xamante ni si dañ koy utiliser. Beneen bi si topp mooy ñi nga xamante ni si dañuy yokk seen performance. Wax naa ko sànq bi may commencé, yokk maanaam yokk seen doole. Lu ñu mënoon dañ doon man benn mbir mënatuñ ko, léegi dañuy jël drogue bi di ko utiliser pour yokk li nga xamante ni si moom mooy seen ay performance, moom mooy seen ay doole. Léegi ginnaaw bi ñëwee ci li tax ndaw yi di ko jël, dañuy wax ci lim jeexantal yi muy def ci ndaw ñi ak tamit ci société bi. Donc parmi ses conséquences, maanaam njeexital yi muy def, mën nañ ci wax dépendance, maanaam da ngay dem ba yow loolu boo ko jëlul mënatoo nekk. Mën nañ cee wax lu mel ni surdose, loo xamante ni da nga koy jël dem ba sa yaram bi day dee complètement, te loolu bu yàggee souvent ci dee la jëm. Mën na indi tamit li nga xamante ni si moom mooy ay accident. Sànq lieutenant bi mi ngi ko doon expliqué sànq, accident yi nekk phénomène boo xamante ni si lu dafa bëri léegi. Drogue bi tamit bokk na ci li nga xamante ni si daf koy waral. Am na aussi ay dommages yoo xamante ni c'est physique, maanaam nit ki da nga koy gis mu nekk nit ku normal, da nga koy xam, mu commencé di jël drogue, nga gis mu commencé di changer, soit muy jeex wala muy neewi wala muy mel noo xamante ni si amaana xamewuñ ko woon noonu. Mën na indi ay problème psychologique aussi, maanaam dem ma indi ay problème ay dépression, dof. Keroog suñu réunion bi passé rek, commissaire bi mi ngi koy expliquer que ni léegi dañoo xool léegi dëkk bi dafa bari ay nit ñoo xamante ni si dañoo xaw a tàggoog seen sago, te ñu bari ay ndaw lañ. Mi ngi koy utiliser, doo ci teg une semaine wala 2 semaines commencé woo di gis njeexital yi. Lu ci mel ni ay violence yi, amaana mën nga nekk auteur bi, yow nga nekk ki nga xamante ni si yaay def violence yi. Mën nga nekk aussi victime bi, ki nga xamante ni si moom ci effet sous l'emprise de la drogue, maanaam drogue bi mu jël dem na ba génn, daanu na, oto mbëkk na ko, wala dugg na ci caniveau yi, damm na, wala fekk na ko mu dugg ci ndox, lab na ba dee. Loolu mooy li nga xamante ni si ay court terme, à court terme mën na la arrivé, ak yeneen ak yeneen. Yi nga xamante ni si nag mën na la arrivé à long terme mooy ay dommages yu irréversible. Kii de dañ kaa liggéey, wala nga naan kii de dafa commencé di ji, amaana ay mbokkam ñoo ko def, fekk dara defu ko lu dul drogue bi nga xamante ni si moom lay jël. Mën na indi aussi ay cancer. Drogue tamit day joxe li nga xamante ni si moom moo di cancer. Ñu ñëw ci, dama ko tënk rek nag, ñu ñëw ci li nga xamante ni si moom mooy solution yi, parce que bon, buñ mënuñu wax problème sans pour autant ñu jéem a proposer ay solution. Ku nekk tamit am na ci xalaat, peut-être à la fin mën na proposer li nga xamante ni si buñ ko defoon mën naa am ay solution ci wàllu drogue bi. Solution yi bokk na ci Ngay maintenir dialogue, maanaam di waxtaan ak sa doom, di waxtaan ak sa doom, parce que mënuma ni da nga jur dem ba pare doo ko contrôler, doo ko surveiller. Parfois dafa baax nga am sa doom bu góor, liggéey na ba wàcc, génn na dem di jëndi saabu bu mu sangoo wala dara, nga dugg ndànk ci néegam xool ay poosam, ndax poos yi fekkoo leen ci am na ay mégo yamba wala ay am na loo xamante ni si niroo naag lu wàll lu nekk wàllu drogue. Boobaa di nga xam ndax kii nii activité yi mu nekk donc am na relation ak lu mel noonu. Donc li ñaan da ngay seetlu sa doom, di ko seetlu. Beneen bi ci topp mooy comme solution ay centre de soins. Am na ay centre ado yoo xamante ni si bu fekkee sa doom dafa commencé di drogue, di jël drogue, amoo benn pexe, bëggoo koo yóbbu police dénoncé ko, am na ay centre ado yoo xamante ni si boo fa demee, amaana boo leen expliquer problème bi, mën nañ la ci jox ay conseils yoo xamante ni si mën nga cee am ay solution. Boobu tamit ci la bokk. Tamit di dem ci médecin spécialiste yi, am na ñoo xamante ni si ñu yor ay centre addict yi, nga dem di leen gis. Bu fekkente ni xale bi dafa jël drogue ba nga xamante ni si mënatu koo bàyyi, indi na ay njeexintal yoo xamante ni si même police mënul tax mu bàyyi ko, tëj ko kaso mënul tax mu bàyyi ko, wala leneen ak leneen. Donc loolu yëpp ay solution la yoo xamante ni si yaakaar naa buñ ci taxawee rek mën nañu indi ay saafara. Beneen solution bi nga xamante ni si dafa bokk ci cadre li ñu fi boole muy police de proximité. Parfois da ngay nekk ci koñ, nga gis fa xale yi di tux yàmba, wala nga gis fa ku fay jaay yàmba. Léegi nga ni kii kër sama dëkkandoo la, su ma ko boolee amaana mën naa koo mën nañ kaa yóbbu kaso, te boobaa loraange lay doon ci moom, wala mën naa indi noonu. Amaana boo ko bàyyee mu continuer activité li nga xamante ni si moom lay indi ay njeexintal ci sa doom wala koo xamante ni si jege na la, amaana nga demoon ci sax moo doon gën. Comme ça ngeen mën a régler problème bi une bonne fois. Ngeen dem donc collaborer ak police. Bu ngeen gisee lu mel noonu, ngeen dem discrètement, maanaam ndànk ngay def. Mën nga dem commissariat bi, ku ne xam na ni li nga fa mën a lijjanti bari na. Nga ñëw gis commissaire ni ko: "Man kat sama koñ am na ku fay ñëw di jaay xale yi Sénébar, te bëgg nañ vraiment loolu jeex." Loolu boo ko waxee police rek doy na. Beneen liggéey bi gi des, police ñoom mën nañ koo defal seen bopp ba nga xamante ni si yow doo ci feeñ te keneen di ci feeñ, te di nga jàngoro ji nga xamante ni si am nga ko ba am nga ko, dañ ciy gis bu baax ay saafara. Léegi nag dañuy ñëw ci phénomène boo xamante ni si yaakaar naa kenn mënul dawal sa téléphone ci ay Instagram wala TikTok te gisoo ko fa, muy volet yi nga xamante ni si moom moo xaw a lëmbee jamono. Maanaam volet yi, xale yi pratiquement mën nañu wax ni ñu ko ci jël bari na lool, te dëkk yi mel ni ay Europe wala ay Amérique ñoo ñëpp ay moyens, te njeexital yam fa def vraiment njeexital yu doy waar la, te commencé nañ di ko dégg ci dëkk bi. Donc war nañ ci mën a jël ay matuwaay. Volet ay comprimés yu ndaw la yoo xamante ni si xale yi dañ koy utiliser. Boo ko jëlee dootoo amati benn complexe, dootoo amati benn kersa. Lu la neex mën nga ko def, lu la neex mën nga ko wax, fu la neex mën nga fa dem. Kon donc drogue boobu noonu ñu bàyyi si xel bu baax, xam ni mi ngi lëmbee jamono. Léegi da nga koy wax drogue boo xamante ni dafa nekk à la mode, maanaam tey pour nga nekk nit koo xamante ni si mën nañ laa boole ci jamono ji, il faut nga utiliser pour ñu xam ne yow naanite nga wala nangam nga, alors que jeexital yu garaaw lay def sa yow. Ay overdose lay indil, maanaam nga toog dem ba mënatoo dara, après nga dee. Mën na indi ay aussi ay mën na la indil dof, mën na la indi ay cancer, mën na la indi ay traumatisme, mën na la yóbbu aussi ci ngay def wàllum njaaloo, maanaam bëgg bëgg di sëy. Drogue la yoo xamante ni si tey boo ko jëlee da ngay bëgg di sëy. Moo tax ma ni wax ni mën nañ jël drogue def ko comme mooy ndeyu ñaawteef yi, parce que cette drogue moom mooy la racine de la délinquance. Souvent ñi koy jël ñoom ñooy dem di agresser, ñoom ñooy dem di violer, ñoom ñooy dem di def ay accident, ñoom ñooy dem di def ay bépp xeetu ñaawteef boo xalaat rek. Ki nga xamante ni si dafa nekk di jël drogue mën na koo def, te boobaa vraiment day xaw a doy waar ci suñu société bi. Maanaam ay nit la yoo xamante ni si donc dañ leen di war di leen jàppale. Am na beneen drogue bu aussi bu génn, li ñuy wax ballon. Ballon li ñuy wax gaz hilarant la quoi, comme ça, comme gaz butane yi togg kër ga. Dafa am benn kii bu ndaw, yaakaar naa indaale naa ko sax pour expliquer leen ballon yi. Maanaam ay manque lay doon, dañ koy jël. Buñ jëlee lii comme gaz lay doon, dañ koy jël sa jël ballon yi sarde ko ci. Léegi boo ko ci sarde, da nga jël ballon yi rek di ëf. Léegi booy ëf da ngay dem ba daf lay, maanaam mën nga toog tey ci soirée bi, maanaam bu fekkee da nga dem soirée, mën ngaa toog soirée bi di fecci 22 heures ba fajar te doo ko yëg. Tamit da lay bëggloo góor, bu dee jigéen dafa lay bëggloo góor, bu dee góor dafa lay bëggloo jigéen. Moo tax cas de viol yi ngeen di dégg yëpp loolu moo ko waral. Ngeen dégg ñu ni xale yi tëjoon ci appartement, Ah, utiliser nañ ba ballon yi, dañoo sëy ba dee. Yàggul, bu yàggul rek am nañ ci benn cas bu ñu doon wax, mais je pense que c'est en France. Mais nag am na fii Sénégal, ñu ngi koy commencé utiliser. Moo ngi nii, lii mooy gaz bi nga xamante ni si moom la ñuy chargé ci ballon yi di ko utiliser. Voilà, donc loolu la, loolu bëggoon naa ko indi ay, bëggoon naa ko leeral rek ci nga li nga xamante ni si moom mooy drogue ak relation yi nga xamante ni si wàllum drogue am na ko ak délinquance de manière générale. Donc Touba nag dafa nekk dëkk boo xamante ni si dafa am worma. Boo gisee ñun OCRTIS mooy l'office de central de lutte contre la drogue, maanaam lépp luy xeex wàllu drogue moom moo ñu tax a jóg. Dakar lañ amoon bu njëkk, foofu lañ yemoon, mais bi ñu demee ba Touba nekk dëkk boo xam dafa màgg, nekk la deuxième ville du Sénégal en termes de population, ci lañ léegi nag ñu ni léegi comme que nit ñëpp, c'est la grande ruée maintenant vers Touba, nit ñaa ngi fay daw di jëmi, nañ dem teg fa unité bi. Léegi nag ci lañ ñëwee teg fa unité bi nga xamante ni si mi ngi xeex wàllu drogue. Ñu ngi def nag ay résultats yu mucc ayib, mais maanaam bu bañ a xotti war mooy dëkk bi moo tax duñ nekk ci télé yi naan jàpp nañ nangam wala def nañ nangam. Mais ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko war a yëg, yëg nañ ko. Ñi nga xamante ni si aussi ñoo ci war a tax ay tànk jéego, ñoom tamit ñu ngi koy def bu baax a baax a baax. Voilà, yaakaar naa commissaire, comme ni nga wax sànq rek, comme que temps bi daf ñoo xaw a njat, loolu lañ amoon ci lu ñuy développé ci wàllum drogue. Di ñaan ñëpp nag ñu nga xamante ni si mën nañ ci jël ay dispositions, ñu jël ko, parce que phénomène la boo xamante ni si dafa xaw a lëmbe jamono. Voilà commissaire, donc foofu laay daaneele rek, di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm ci teewlu bi. Merci beaucoup.